Numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, lijjantiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yen bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Asalaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, sama mbokku internetu Albourakh TV. Nee naa la lépp looy bañ mu ñëw rek doo ko jàppal jour. Tubaarikàlla macha Allah, ku xool li xam ni ci ñi ngi ci la 19 ci ambiance stade bi nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah, man ak sama caméraman bi Zal, ñu fas yéene leen dëgtal lépp li nga xamante ne am na, li nga xamante ne ci wàccaayu lamb ji, ci dugg li nga xam mooy stade bi, ambiance bi ak supporters yi. Topp leen ma moon leen ambiance.
Waaw, Ndakaaru Ada Fass.
Ndakaaru mos a set. Dañ koy duma daan ko barki Serigne.
Daw ñu lool de bu ñu jaabee li.
Loo leen di wax?
Ada Ndakaaru.
Awa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Awa Uba.
Waaw, Awa Uba ngi nii.
Tey nga ñëw ci làmb ji, war na.
Waaw, parce que boo xoolee Uba dafa nekk en partenariat ak Albourakh TV, Albourakh, donc moo tax suñu teewaay tey fii waaw.
Sa relation ak Albourakh lan la?
Bon, relation de confiance, liggéey bu baax bu jaar yoon rek moom moo tax ñu nekk en partenariat waaw.
Tey sa plat lan la? Tey plat yi lan la?
Non, tey dafa waroon nañu añ bi yaa sa ginaar bu neex bu saf sap, riz safranel. Guddi gi ñu jox waa VIP dibi, méchoui, ginaar ak saaf, moom la ñuy boole mixé ko, def ko ci barquette, jox ko waa VIP incha Allah.
Mais Awa Uba waay, mon frère, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatou.
Tey Uba nag macha Allah, tey toj ngeen.
Waaw, macha Allah, di gërëm Albourakh rek bu baax a baax, di gërëm Albourakh bu baax a baax encore une fois, di magnifier suñu partenariat ak ñoom, te di wax ne Uba comme d'habitude rek mi ngi fi pour jeunesse bi ak pour làmb ji.
Kontaan nga de.
Ñoo gën maa la gën a kontaan.
Tey da nga kontaan de.
Waaw, tey dama bëgg, dama bëgg. Liggéey bi ñu def moo rafet, li ñu andi rafet, li ñu waxante woon ak supporters yëpp ñu def ko. Tey supporters yi fi jiitu ndekki nañ, ñu fi jiitu añ nañ ba suur, ñëpp añ nañ, stade bi ñëpp a ngi ci jàmm. Moo tax ma kontaan. Man bu ñëpp suuree rek ma kontaan.
Ndeysaan, da ngaa baax. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Uba Albourakh.
Waaw, ñun de waa Uba ba yaa ngi si jàmm. Alhamdulilah. Waaw, gis nga de, ñun de moom ñu ngi nii rek. Dibiteri Uba yu baax rek la ñuy def. Ñëw ci làmb ji teral gars yi, ànd ak suñu patron Awa ak Jules. Di wax gars yi tamit, ah Sénégal nañ góorgóorlu quoi, mel ba mel ni Uba. Parce que c'est un jeune entrepreneur boo xamante ne macha Allah, lu mu employé si ay jeunes, di leen teg ci yoon, di leen fay, di leen jàngal liggéey bi, bëri na trop. C'est un exemple. Léegi dama bëgg ñëpp roy ci ñoom quoi. Dibiteri Uba daal fii lay xewee, lépp fii la.
Lépp fii la.
Waaw, lépp fii la moom.
Du tàng.
Waaw, jaajëf.
Awa, lan mooy sa dernier mot? Lan ngay wax waa Sénégal amee internet Albourakh?
Di leen wax ne rek ku bëgg ndaw bu baax ñëw ci dibiteri Uba. Numéro téléphone bi 77 633 57 57, 77 629 00 00. Ndaw bu baax bu neex bu nooy foofu lay amee ci dibiteri Uba.
Waaw, bu nooy ta neex.
Bu nooy te saf.
Kon da koy laal rek mu topp la.
Mu topp la.
Non, loolu oustaz.
Waaw.
Monsieur commandant, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay waaye.
Mais sa njaxas bi daa rafet.
Tudde naa la ko.
Aja, ñu ñëw ci wàllum organisation bi. Tey stade bi nan nga ko gisee? Ak dañuy gis chaque fois jaabante bi ngay dem di ñëw, yaa ma gën a xam, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy organisation bi, après ñu ñëw ci jaabante bi.
Xam nga organisation bi tey événement exceptionnel la, ñu def mesure exceptionnelle. Booy xool gis nga ci romb léegi muy le commissaire Thiandoum, le commandant du corps de Dakar, moo ñëw taxaw di def opération. Tey du am benn erreur incha Allah.
Tey du am benn erreur.
Du am benn erreur. Fu ñu daan def benn policier, gars yi def nañ fa juróom. Waaw, tey fu ñu daan def benn policier, gars yi juróom lañ fa def.
D'accord, aja, ñu gis commandant chaque fois rek du toog, day jaabante.
Waaw. Ñu ngi nii xool, commissaire Thiandoum a ngi nii. Waaw.
Ñu gis chaque fois da ngay jaabante, doo toog benn place. Jaabante bi lan la? Dafa am looy lijjanti, daa am loo gérer, da ngay régler xale yi, daa am ay failles yooyu ba bañ mu am. Lan moo waral jaabante bi tout le temps?
Xam nga dañ maa fal chargé de la sécurité du CNG de lutte. Xam nga lu mel noonu buñ la ko faree, waroo taxaw di xoole, war nga wër fépp foo gis fu la fu jaaxle, war ngaa def avertir gars yi ñu fatt. Moo tax du ma taxaw, damay baagante rek. Fu ma gis mu am lu ñu war a def, ma ñëw woo alkaati yi ñu génne ko réglé ko. Looloo tax nag may dox.
Combat yu mag yi ak yeneen combat, yan différence am ci yéen?
Différence bi mooy day bari ay éléments, bari ay charge ay yooyu, mais sinon lamb yëpp benn la. Waaw, c'est que bii day bari ay cëbal kii. Léegi nag ñun dañuy éviter.
Maanaam ku ne day bëgg a ñëw.
Ñëpp ay bëgg a ñëw, donc ñun nag dañuy fexe ba ñi war a ñëw rek dugg. Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ne waruñoo dugg, ngeen ku ne daal nga won ko sa yoon.
Ku lëmbe rek dama lay lëmbe, ku ne daal da ngay jaar fi nga war a jaar. Xam nga affaire bi nañ ko topp ci yoon. Boo amee sa këyit bi nga war a dugal, boo ko takkee dugg, boo ko takkul nga yéeg. Am na ay managers yoo xam dañ leen téye.
Ay manager lu tax?
Yuñ téye parce que seen mbër bëriwul. Ñun xoolal tey dañoo xaw a réglo.
Te da ngeen a xaw a sévère.
Te non, sévère uñ sax, dañoo réglo. Waaw, xam nga sévère ak réglementaire bokk. Waaw.
Tey daal règlement total ngeen indi.
Tey dañuy appliquer les règles parce que lamb jee ko ni dayoo lamb ji la.
Jërëjëf te
Yàlla na la Yàlla dolli sutura.
Pape, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay pël.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Tey koo indi si stade?
Ordinateur.
Ordinateur am na combat de, Pape.
Waaw, am na combat.
Njaga doole la.
Ah, combat bu mag la am.
Mais Njaga moom saa bu ñu waxee mu ne da leen di as.
Kan?
Njaga neen day as ordi as, xam nga as.
Moom munu ko as. Moom xam na kuy ordi. Moom nag suma frère la nag.
Fan la ko xamee? Waaw,
Suma frère la, suma dëkkandoo la. Waaw, maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla def mu tëdd tey. Loolu laay ñaan.
loolu nga koy ñaana
Ah, loolu laa, sama xarit la nag, maa ngi lay ñaanal Njaga. Yàlla na nga tëdd tey.
mu jaaxaan wala?
Mu jaaxaan. Waaw, ñu bañ a benn ku bañ a dal. Moom xeex rek la yaakaar. Ñun nag xam nañu, ñëpp xam nañu ordi. Waaw.
Ah, yéen xeexloowu leen ordi.
Waaw. Suba nag dañoo am ay bés yu rëy. Muy Jacob Balde. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Njaga Caam, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Njaga Caam ñëw na.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Moom si moom laa jëm nii. Maa ngi koy ñaanal.
Moom kan la? Njaga Caam ak kan la?
Waaye Njaga Caam ak kii la, sama rakk ji Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Dama bëri rakk ci kii. Waaw.
Waaw,
Waaw, di ñaanal nag sa séeri na gaaw. Waaw, góor a soog lu muy xaar. Góor a soog.
day noppalu. Bàyyi jaam.
Non, bu mu noppal ko déedéet. Yow génn si, yow sa yoon nekku si. Man sama rakk la, sa yoon nekku si. Waaw, na ñëw. Waaw.
Ah, aca mu mel ni yéen Gora Sock dafa am lu ngeen ko xaw a téye, lan la?
Non, téyeluñ ko dara. Góor a soog moom rek mooy liir sama estati, may liir estatem.
Ah, yorante ngeen numéro.
Wallahi man sama xarit la. Dafa yor sama numéro, ma yor numéro am. Waaw.
Mais combat bi daa passé coow li bari de.
Non, moom garaawul yooyu nag, xam nga rek ndeysaan, xam nga làmb la woon ba pare mu wax ci loo xamante ne mooy loolu.
Lamb la.
Mais ñëpp xam nañ ni man Gora Sock sama xarit la.
Daa juum.
Wallahi di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ak kan?
Yàlla sax bu mu bëreeg soq. Waaw, sama rakk, sama ñaari rakk, Yàlla bu mu bëreeg soq.
Mbaadu boobaa da ngeen am problème.
Non, damay am problème. Man Yàlla bu ñu bëre sax. Wallahi Yàlla bu ñu bëre. Gora, Yàlla boo bëreeg soq. Sama xarit, billahi dama koo bëgg.
Ndeysaan, yaa baax, wuy ma.
Waaw, pël. Waaw.
Mais combat tey bii bu ordi xeexee du metti si moom.
Waaw. Su xeexee, bu xeexee day daan, bu bëree day daan, bu wonee ginnaaw day daan.
Waaw. Ah, yow lan ngeen génn si li nga wax.
Buñ ko waree ndomb day daan.
Bàyyi ma waay.
Waaye pël, yow xam nga ordinateur laa lay wax, ordinateur.
Waay, bàyyi ma waay. Génn si li nga ne waay.
Xam nga ordinateur kan laa, xam nga fii kan laay tiital ordinateur?
Kon Njaga daa seetaan si. Ah,
Ah, ku mel ni Tony Junior, ñoom dañoo xamante.
Buuba ñëw na.
Ah, sama doomu yëmbal baa ngi.
Waaw,
Waaw, doomu yëmbal baa ngi.
mooy l'adversaire ki nga xam mooy Mbàkke.
Wallaay wallaay, combat bii nag mooy combat bi gën a metti ci làmb ji, combat bi moom Mbacke Faye.
Waaw.
Voilà, muy samay ñaar rak, ma leen di ñaanal que le meilleur gagne, que le meilleur gagne.
Ah, foofu nga taxaw.
Waaw, balaa taxawal xam nga jubóo naa ak Mbacke. Mais nag pël, xaar leen sama doom de, day ñëw déwén de.
Da ngaa bëri problème yow.
Sama doom day ñëw fii déwén.
Sa doom la. Seex Seex Seex.
Waaw, soxlawuma si moom roi des arènes, na ma daanal Petit Lo rek.
Loo soxla
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
tey? Ñaata mbër nga am tey?
Bul jéem a cat man sa goro laa, bu ma jéem a kar. Ah, Ada Fass laa indi yeneen ni def ci code rek.
Yeneen yi ma bàyyi mu set.
Ah, ak Bouba pël bi.
Waaw, waaye Buuba tey indi woon nga ki nga xamante ne mooy Sook mu ndaw Mbàkke daan ko.
Waaw.
Tey nga indi Buuba.
Waaw, tey ma indi Bouba.
Noo ko indee?
Bouba bul fàtte ñoom ñaar ñëpp Bouba moo leen boole daan. Mbacke moo daan Sokh bu ndaw. Bouba aussi daan na Sokh bu ndaw. Non, Bouba duñ ko waxal dara, Bouba xam nañ ko bu baax. Li ñu xam ci làmb bare na, jàmbaar la, bërekat la, tiitaluñ ko. Tey daal incha allahu rabbi combat yi ci kaw moom amul xalaat.
Amul xalaat.
Waaw, muy Bouba muy Ada Fass.
Ada Fass liis.
Non, ñama ne ñaari combat yooyu amul xalaat, dañuy ñëw rek daan dem ñibbi.
Ah, loolu yombul.
Incha allahu rabbi. Non, sa doom ji xam nga yow lis sama sët la, ndax yow maay sa baay te lis yow yaay yaayam, sama sët la.
Waaw, man ba pare Ada sama doom.
Waaw, sama doom la nag ci côté jàmm gën, mais sama sët la ci yow.
Waaw,
Mais incha allahu rabbi daal Bul sonn, dama koy moo du ma ko dóor nag ndax yow xam nga sama sët la, sama doom la.
Dama dóor bam dóor.
Non, du ma ko dóor, bàyyi ma daan ko ndànk rek.
Loxo mi naaw da ngaa nàmp di.
Déggoo ma de, bàyyi ma daan ko rek ndax yow.
Ok, Yàlla bu ci xeex am nag.
Ah déet.
Bugguma ñu xeex, bugguma ñu xeex.
Déet, comme yéen dañu xeex rek moom moo leen ci génne, jéem leen a xeex.
Déedéet, déedéet, bugguma kenn ku kenn laal kenn.
Ah, dañ xeexe leen ci génne, jéem leen a xeex. Mooy xaw a tane.
Déedéet, déedéet.
Mais sama frère, nuyu naa la.
Waa Ajaratu Fatou Mbaye, maa ngi lay siyaar di la bëgg.
Bët géwalu Moussa Ndoye.
Waa loolu dëgg la.
Tey noo indee sa mbër tey?
Waa tey lu bees rek, Moussa Ndoye lañ ko daan indil rek lañ ko indil. Lañ ko daan indil rek lañ ko indil te tey Yaraax dañoo def mobilisation. Ñëpp a génn jàppale si Moussa Ndoye. Waaw, loolu lañ indi tey.
Kon du yomb ci biir.
Waa du yomb ndax tey génne nañ ay baax yu bees tàq, indi nañ lu bees tàq.
Njaga Doole gi noonu Fatou Mbaye.
Waaw, njaga ngi noonu.
Waaye veer yi dafa dindi benn bi, man lii ma jaaxal.
Waaw, veer yi, waaw, tey da ko dindi, daa dindi benn bi may ne moo bàyyi ko. Cey, waaw, njaga sang ci ginnaaw.
Mais ñaga sang ci ginnaaw. Njaga Doole am na lu mu sànni. Xaw ma béjjén la, xaw ma guro gu wow la.
Waaw, am na lu mu sànni. Cey Njaga Doole.
Xaw ma neefere mbaam la, am na daal lu njaga sànni.
Njaga daal mi ngi noonu rek, am na tam lu mu yor ci loxo bi. Ma ngi koy dóor, am na lu mu koy dóor pël.
Waaw, am na luñ koy fëgg si suuf.
Waa Njaga Doole, lii lan la nag?
Njaga yaa ngi dépassé de. Fatou Mbaye, njaga lay dépassé. Maa ngi nii de. Ayca njaga. As bi nga waxoon yaa ngi si ba tey.
Waaw. Waaw.
Da ngay as.
Man ngay waxal de.
Mais moom nee na kenn du ko as.
Waaw, baax na ba ñu yegg ci.
Ñagas doo ngi noonu ndeysaan xale bi. Gone Bawol bi.
Waaye pël, ñagas lan la def nii? Daa sàngu wala?
Ñagas est-ce que liwul?
Daa liw xam naa.
Ma ne ko ñagas est-ce que liwul?
Ñagas.
Ñagas da ngaa liw?
Bilaay.
Da ngaa liw?
Yaa dama liw, yaa indi ma mbaj mi, indi mbaj bi.
Sëtu Samba Xoyaan baa ngi noonu. Koo koy Boy Niang. Góor ziar naa la. Maa nga jàmm. Maa ngi
Petit Lo kooku du ma ko bàyyi, du ma xas fi internet.
Ñëwal ñëwal.
Fils de Balla, troisième appel pour Thiatou Daouda Fall. Troisième. Aïcha ci biir géew wi. Et dernier appel. Thiatou Daouda Fall. Troisième appel.
Thiatou Daouda Fall ma ngi noonu. Ana waa Fass. Maa ko. Ah, Ada Fass a ngi noonu. Maa ko. Thiatou Daouda Fall mooy.
Bëri ñi ñooy waa sapeur. Waaw, sapeur bi tey am nañ ci solo nag ci bis bi parce que gis naa leen sànq bi ñuy egsi, macha Allah.
Zal waa Ardo ngi noonu.
Doole.
Ay ca xanaa bii baa dina gaaw.
Ah, daa war a gaaw de. Ña ngay lewtoo di dem ci saaku yi. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar di dem ci saaku yi.
Bou Siteu ñëw na si stade bi, Yaaw Jaal a koy dëkk.
Bou Siteu ak Yaawu Jaal combat la. Ñoom ñaar combat la. Eh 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 eh.
Ñu ngay xeex raak.
Ñu ngi doorante.
Ordi ngay xeex.
Ñu ngi doorante ay coup.
Ordi Ndiaga Doole.
Ay ordinateur Ndiaga Doole. Ñu ngi doorante ay coup. Ba ñu ngi doorante ay coup.
Waaye remise yi bu dalee.
Ordinateur mi ngi door ay coup. Ndiaga Doole ngi door ay coup. Laa ilaaha illallah.
Ordi génn si loolu.
Kaawala kaawala gis kaawa.
Door na ko mu daan. Ndiaga Doole door na ko mu daan.
Moussa Ndoye Thiatou Daouda Fall.
Raak muye. Caat lu muy def ni daan nañ la, daan nañ la, waa daan nañ ko. Moussa Ndoye daan na Caat Daouda Fall. Moussa Ndoye daan na Caat. Laa ilaaha illallah.
Mu ngi noonu mbokk yi ñu suivre ci Albourakh TV, drapeau Khoureychi Thiam di ko waroon reporté muy pël bu rafet, waaye pël bu rafet doomam mooy bëre. Daa mujjee jug dem mbay maag micro bi, wax naa ba sonn mais mënula toog. Pël daal di nay daw toll si grand combat bi tey di 19 juillet muy samedi, diggante Ada Fass Liss Ndiago. Ñu leen xool ndax nii nuñu
Xadija ngi noonu.
Xool nañ leen ba pare.
Dama ndey Khoureychi Thiam.
Arbitre boo mënee toog.
Moom
tey jaaxal na ma lool. Mujj naa toog, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Drapeau bi
li nga xam ne loola nam lamb
mooy drapeau Moussa Khoureychi Thiam. Drapeau bi nii bëre Mooy drapeau jàmbaar.
baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Drapeau bi nii bëre mooy drapeau nit ku baax.
Liss Ndiago moo leen woon ginnaaw, Ada Fass lañ
Drapeau koo xam ni boo ko séenee muy dem bu laajte luy jëmale réew mi kanam ci la ne. Monsieur Khoureychi Thiam.
Liss Ndiago, Ada Fass.
Ànd nga koo xam ni kenn doon nag moom di dellu ginnaaw.
Arbitre sifflé Samedi 19 juillet ci arène nationale, Albourakh woote woon diggante Ada Fass Liss Ndiago. Ada Fass moo féete côté ndeyjoor, côté càmmoñ Liss Ndiago moo ñu féete côté ndeyjoor. Liss talal na ko loxo càmmoñ bi uti ko, Ada sori na ko, na ngay lewtoo ci air bi. Tey bii combat.
Président Malick Ngom, félicitations.
Waxtaanee ay weer, ay semaine, ay jour. Arbitre bi daal na si la génn seen diggante.
Félicitations.
Waaye waxoon na si dellu drapeau Khoureychi Thiam.
Félicitations.
Lu nar a xew? Ada ngay génn, avertissement, avertissement pour Ada Fass. Ay tegtal la daa mel ne. Ndiago ma ngay dem di wax ak coacham. Liss daanu na, loolu tamit ay tegtal la. Avertissement pour Ada Fass.
Waaye arbitre boo mënoon a toog benn place dina si baax. Avertissement pour Ada Fass. Arbitre sifflé waat na. Ada Fass Liss Ndiago. Ada Fass côté càmmoñ, Liss Ndiago suñu côté ndeyjoor. Lu nar a xew? Ñu ngay léewtoo, waaye ba léegi laale amagul, songo amagul. Ñu ngay léewtoo si air bi. Kan mooy njëkk a dóor kurpañ bi, njëkk a songu? Si mbot lay jeexee wala xeex? Si bëri bi lay jeexee wala? Léegi mu leer diggante Ada Fass Liss Ndiago. Diamaguène Fass Ndakaaru, ñu ngay léewtoo, kenn ñemewu songu moromam. Ku njëkk a dem, ku njëkk a fekki. Ada Fass a ngi dox di ko jub si. Ada lu mu nar? Ada ngay dem,
Mame Diarra Fam.
waaye Liss mi ngi taxaw rek ne tekk di ko déglu. Liss rek ne tekk. Ada ngay dem, Ada ngay yot, Ada ngi wàcc, Ada ngay gën di wàcc, Ada ngay gën di wàcc, ubbi na tànk yi, waaye ba léegi Liss a ngi taxaw rek garde bi di ko déglu.
Mame Diarra Fam. Madame Thiam mi ko jur ku jaar université.
Micro central, déglul, grand combat lañ nekk. Micro central.
Doomu ndey Khadija, doomu ndey Tito ngay nit ku baax.
Micro central may ñu. Ada Fass Liss Ndiago ña ngay damante baaraam, ña ngay nattante, ñu ngi nattante, waaye Ada ngay dox di ko uti.
Aja mayang lu muy mayang lu muy.
Ada daa bëgg a jeexal combat bi jóge fii. Liss sànni na benn droite, Liss sànni na droite, waaye ba léegi Ada ngi dox. Ada daw na jël ko, Ada daw na jël ko. Ada Fass lu nar a xew? Ada daan na Liss Ndiago, Ada Fass daan na Liss Ndiago.
Mbaye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, biiru boobu yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, lijjantiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naxa doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yen bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.